Yëkkati ay kàddu yoo xamante ne bii yeesalaat na yaakaaram, waaye yeesalaat na itam confiance am ci Cheikh Mamadou Bachir. Nga teewee ko, ana yan kàddu ngay yëkkati ngir àdduna bépp mën a xam ne lii ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha la bàyyi ko?
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñu ngi fàttali ko Cheikh Sidil Mokhtar bu baax ak liggéey bu rafet bi mu fi def, di sant Yàlla taba sunu borom tabaraka wa taala bi nga xamee ne lim fi naal ci ay liggéey lépp, kii mu fi bàyyi ginnaawam di Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, di xalifa général des mourides. Naal yi Serigne Mountakha si Cheikh Sidil Mokhtar tàmbali woon yëpp, wóor nañu ne dana ko àggale ba tàmbali naal yi boppam. Li nga xam ne nag mooy li wér mooy la fi nekkoon démb jógu fi. Fa maam Cheikh Anta taxawoon ci Serigne Touba, noo ngi koy taxaw waxtu wu ne ci kanam Serigne Touba Serigne Mountakha. Nan ko taxaw woon ci kanam Serigne Touba Serigne Saliou, def ko ci kanam Serigne Touba El Hadj Mouhamadou Lamine, def ko ci kanam Serigne Touba Cheikh Seydil Mokhtar. Noonu la fas yéene, lan lañ fas yéene taxawee ci kanam sëñ Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Bassirou Mbacké mi mo di moom Serigne Abdou Khadir, wér gi mu wér ak jub gi mu jub ba Cheikh El Hadj Mouhamadou Lamine sampoon ko ci sa biir samp bi mu ko samp, Cheikh Sidil Mokhtar ñëw feddali ko, Serigne Mountakha ñëw tey jii feddali Serigne Bachirou Mbacké, confirmé lañ ko joxoon, wax ne mooy loxoom, mooy ay tànkam, mooy bëtam. Ñun ñëpp fas nañ ko yéene jàppale ba mission boobu mu réussir ko. Danañ jàppale Cheikh Bass ba mission boobu réussir ko. Tant que mën na ma waxaale nag waa Darou Mousti, waa kër Cheikh Ibra Fall, mën na ma waxaale waa kër Mamour Diarra, mën na ma waxaale waa kër Cheikh Issa Diène ak bokk yëpp. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñëw àndoon ak Serigne Touba ñëpp ñëw nañu yeeslu ci fii ci Serigne Mountakha. Ci tur ñun ñëwoon nañ fi ci tur Darou Salaam ci njiitul sëñ Mamor Mbacké mi xalifa maam Cheikh Anta, Serigne Jili Abdou Khadir mi xalifa Serigne Modou Mamoun. Noonu la ko kër yëpp defee. Ñu takkaat sunu laxasaay rek. Ñun murit duñu wàcc mukk. Duna war di xëy ci Serigne Touba di gont ci Serigne Touba. Kon nag dañuy feddliwaat sunu laxasaay te mel ni defaguñ woon dara. Day door a taw, ñu door a bëgg a song nawet bi. Nawet bi ci suñ kanam ni nawet bii nu suñ Serigne Touba Serigne Mountakha di andil, nan fas yéene ayam gii nu ji ci tool bu rëy rëy rëy, bay ci mbay mu rëy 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 ba am ngërëmul Serigne Touba. Ngërëmul Serigne Touba moo am njëriñ fii ak fa nu jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, lii mooy déclaration bi jëkk Serigne Mouhamadul Mountakha yëkkati ko ginnaaw boo xamante ne bi yendu na ci kër Serigne Touba ga tey di dimanche, muy kendalam lu njëkk ci kër Serigne Touba gi. Caabi yëpp da ci loxoom, muy xalif général des mourides. Ànd na ak bokk yi Serigne Moussa Nawel mi nga xamante ne mooy taawub Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikh Mahamadul Bassir di jëwriñam, taxawee ko, mu ànd ak moom ak Serigne Isaaqa rakkam, ànd ak Serigne Moustapha Abdoul Karam, Serigne Cheikh Anta Cheikh Mahamadul Bassir. Bi nu ñëwee nag yëkkati na kàddoom wax ne la nga xamante ni moom la ay magam defoon di ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, wéyalaat na ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñoo xam ne kon kaddu yoon wi mi ngi ci loxol Cheikh Mouhamadul Bachir. Serigne Mountakha wax ne mooy ay tànkam, mooy ay loxom, mooy ay bëtam. Kon ñu te kër benn bunt la mën a am, mënut a bari ay bunt. Noonu ko Serigne Moustapha waxee, bunt bi léegi mooy Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñuy ñaan sun borom Yàlla jàppale ko ci, waaye Yàlla yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa mu sut mbooleem koo mas a jaar ci yoon wi aw fan, te lépp suñu borom barkelal ko liggéeyam bi. Noonu ko Serigne Cheikh Anta waxee, nawet bu bees la, yàlla na Yàlla jox ñëpp aw jiwu te nangoo bay, ndax yaakaar naa ne ku bay bari la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.